Bàyyi xel saa su ne. Tey nag ñu dikkaat ak yéen ci seen beneen actu du jour, wax ci honorable député bi di Cheikh Bara Ndiaye bi nga xam ni, mbokk yi, def na na mu daan def, dalaat ci kaw kile di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye itam yekk lu mel ne kete mi ki nga xam ni moom mooy Ndéné Mbodj, mbokk yi, nekk actuel DG du COUD. Mbokk yi, kile di Ndéné Mbodj, gis ngeen ni fan yi kon sortie bi nga xam ni def na ko, wax ci kile di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag Ndéné Mbodj daal dinay xamle ni kile di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom xamoon na ni dina nekk président. En tout cas ba ci waa Njëga ñaaw sax, moom jàpp na ni ñenn ñi daal di nañu koy xam, wala sax kon kile di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom xamoon na ni en tout cas ala kulli xaal dina nekk li nga xam ne moo di njiitu réew bu Sénégal. Kile di Cheikh Bara Ndiaye nag daal di koy tontu, di ko xamal ni ko kile di Ndéné Mbodj, ndax da ngaa saaga ñi nga xam ne ñoom ñoo di 54% des Sénégalais yi nga xam ni ñoo voteel kile di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kile di Ousmane Sonko mi nga xam ni moom moo ko joxoñ. Maanaam moom Cheikh Bara Ndiaye ma nga naan kile di Ndéné Mbodj ndax dafa fàtte sacrifice yi nga xam ni Sénégalais yi bare bare def na ko, wala sax moom dafa fàtte ni kile di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey bu nekkee njiitu réew bu Sénégal, toog foofu mën a yore décret bi di signer, ay Sénégalais, ay xale yu ndaw ñoom ñoo sacrifié wu, ñàkk seen bakkan ngir ko moom mu mën a agsi fi nga xam ni en tout cas fi la dara agsi. Waaye itam moom Cheikh Bara Ndiaye di ko xamal ni ko ndax yow Ndéné Mbodj da nga fàtte ni tey président Diomaye bu nekkee en tout cas njiitu réew, toog foofee mu toog, ay xale ñoom ñoo tayle seen bakkan, ñi seen avenir, dem tëdd ci kaso bi. Loola yëpp mu nekk prix boo xam ni Sénégalais yi dañu ko fay, sans compter Ousmane Sonko bi nga xam ni ñàkk na lu ne ci projet bi, dale ko ca liggéeyam ba fi mu agsi. Moom Cheikh Bara Ndiaye jàpp ni kii la di Ndéné Mbodj daal, en tout cas jamono ji ni Sénégalais yi ba ci Ousmane Sonko, sacrifice yooyu yëpp ñu def, moom da ko daal di jël tege ko fële. Moom nag mu jàpp ni ba tax ki nga xam ni en tout cas moom moo di ba tax nga bëgg kon moomal victoire bi ay invisible. Maanaam ki la di Ndéné Mbodj daal jàpp na ni président Diomaye bu nekkee njiitu réew tey, ñi ko ko fal xëy na du sénégalais, du Ousmane Sonko mi ko joxoñ. Des fois sax ñenn ñi dañu naan kii dafa fàtte Yàlla, waaye moom jël na victoire bi wékk ko ñoo xam ni selon Cheikh Bara Ndiaye ñooñee kenn mënu leen a gis, waaye itam kenn mënu leen teg bët. Mu ni kon daal ñi parrainé, ñi campagne, ñi voté, mënoon ngeen toog bañ a sonn. Moom Cheikh Bara Ndiaye xamal ko ni ko en tout cas jamono ji ñi nga xam ni campagnal nañ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dem parrainé, xeex ba ñu parrainel ko, waaye itam xeex ba candidature am jàll. Ci fàttali, kii la di Amadou Ba bu Pastef bi nekkoon mandataire am, mbokk yi, ci feebar bu métti métti, mën naa ne ci lalu hôpital sax la jógee ngir rek demoon fexe ba ki nga xam ni moom moo di président Diomaye candidature am jàll. Moom Cheikh Bara Ndiaye jàpp ni loolee lépp daal ki la di Ndéné Mbodj def ko jël lem faxas sànni ci turuwaar yi. Moom nag mu ni Maadu président Diomaye lii lañu ko gëmloo di. Nee na ki leen président Diomaye li tax jamono ji kon mu soppi jikko wala sax mu jël tànki boppam, lii la ko ñenn ñi gëmloo ba tax mu jàpp ni daal moom bu toogee foofu mu toog, Ousmane Sonko joué wu ci dara. Moom nag nee na koo xamante ni si ni xamul loo war a jàng, nooy xamee looy doon. Ndax ci fàttali ci li di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mbokk yi, ci ak émission goo xam ni doon na ko def foofu la ci Walf TV ci koor ci atuk 2023, moom nag xamul na ni bi mu paree ci jàngam dafa réussir andoo ñaari concours, waaye amoon jafe-jafe ban la ci war a def ak lan la ci war a tànn. Loolee nag taxoon na moom mi la di président Diomaye mu amoon jafe-jafe lool ci def su. Waaye Cheikh Bara Ndiaye nag jàpp ni ku xamul en tout cas looy jàng, naka nga war a xamee lan ngay doon ëllëg. Lii nag nekk benn tontu boo xam ni, mbokk yi, kii la di Cheikh Bara Ndiaye da ko tontu président Diomaye jaaree ko ci Ndéné Mbodj bi nga xam ni fan yi yëpp mi ngi taxaw di wër ci plateau yi naan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom xamoon na ni dina nekk njiitu réew bu Sénégal, xamoon na ni kon ala kulli xaal dina mos a doon président. Li nag di fàttali, mbokk yi, kàddu yi nga xam ni kii la di ndem si Yàlla sa Sidy Lamine Niass yëkkati woon na ko, di wax ni yenn ci njiitu réew yi fii ci réew bu Afrique, rawatina sax fii ci Sénégal, bu ñu demee ba fal leen, dañuy fàtte Yàlla, fàtte peuple bi nga xam ne ñoom ñoo leen fal, jël lépp delloo ko ci ay sëriñ, ñu naan leen sëriñ diw junjoon na ko wala sëriñ diw waxoon na ko. Loolee nag en tout cas bokkoon na ci li mu doon reproché ki nga xam ne moo di Macky Sall ci ay jamono, ndax ki lee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak ay ñoñom dañu tàbbi ci xeetu doxalin yooyu, ci xeetu genre pratique yooyu noonu. Mbokk yi, loolee nekk laaj bi nga xam ni moom moo sampe, ñi ngi xaar seeni xalaat ak seeni gis-gis ci Commentaire bi, naka ngeen gisee lii ak itam kàddu yi nga xam ni kii di Ndéné Mbodj jëkk ji ne ko, mbokk yi, jëmee ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Laata loolu, ñu ngi sàkku ci yéen ngeen continuer di abonné, waaye itam di liker ngir yeneen i programme yi nga xam ni kon ñu ngi leen koy indil ngeen mën koo jot ak ñun. Jërë ngeen jëf.